Yow Am na di bëgg dem ku ma wax lu neex faal nga baal ma.
Xam nga jarul loolu.
Sama benn xarit la doon waxtaanal ne ko Yàlla sunu borom bi guddi yi ñu toll Sénégal moo gën a gaaw dépêche-toi.
Dépêche-toi, gaawal.
Dépêche-toi, baat dépêche-toi Yàlla gën a gaaw.
Baral, waaw.
Dafa am Dafa am kilifa gu mag, du ma tudd turam nag.
Sonko mii léegi lay réglé wu.
Gu mag a mag a mag. Su ma nee samedi laa ko ziyaare ji woon, ki ma fa àndaloon ak ñi ma fa fekkoon moom danañ ko xam. Kilifa gu mag a mag a mag laa la wax de. Boo xam ne ko président doon seeti tey day woote ni sëñ bi ndax dinaa mën a ñëw jour tel. Kon de xanaa du ko ndaw ci réew mi. Bu sëñ bi nee waaw jour tel ñëwal, bis boobu la ñëw. Bu ko nee jour tel damay jàpp, bis boobu du ko ñëw. Mu ko seeti mu ni ma nit ñi ku leen yéene jàmm am jàmm.
Waaw, dëgg la.
Ku leen ko yéene wut dootoo ko am. Ma jaame Yàlla yi. Te loolu suñu blaat noonu la ko waxee woon, moo tax da ko wax ma daanu ko. Yow murit nga, di nga xam li may wax lan la. Da ko wax ma daanu. Sëñ blaat noonu la ko waxee woon. Nit ñi ku leen yéene jàmm am jàmm. Ñoom ñu am jàmm. Ku leen yéenewut jàmm ñoom ñu am jàmm, yow doo am jàmm. Ma ziyaare ji ko samedi mu wax même chose. Nit ñi day nit jaami Yàlla yi. Ku leen yéene jàmm di nga am jàmm. Daan waaye cëy ku leen ko bëgg a xañ. Daañ ko am nga ñàkk ko.
Dal ko tey am.
Dañ ko am ñoom yow nga ñàkk ko.
Dëgg la, kooku ay Yàlla.
Keroog daanaka moo bu ma ko ñeme woon fanaan ca saalam ba. Ndax wax jooju rek daf ma doyoon. Léegi nag réew mi li ci garaaw mooy bu demee ba kilifa yooyu fatu sax xam nañ li ci biti.
Gis nga, xam nañ de.
Non, Alaaji Baar daan wax damaa yàgg ci biti doog a fatu.
Dama yàgg ci biir doog a fattu.
Maa yàgg ci biti ba xam li ci biti doog a fatu. Kon daa boole xam li ci biti ak xam li ci biir. Léegi nag réew mu dem ba Père Moustapha Diakhaté bu nee guñaa fee dem kaso, bu nee alku dem kaso. Waa kañ nañuy jàpp nit ngir war koo jàpp? Xam nga loolu moom jàpp nit ngir bëgg koo jàpp la.
Waaw.
Léegi li sénégalais yi xaar mooy kañ nañuy jàpp nit ngir war koo jàpp.
Dëgg la.
Xam ndax dégg ngeen ma wala?
Yàlla ñu ko fekkee kay.
Ah kay.
Guñaa fee kaso.
Bu gàtt fan doo ko fekkee de.
Guñaa fee kaso la. Baatu alku kaso la. Loolu mooy bëgg a jàpp nit. War gi kañ la ñuy war a jàpp nit? Ñii de damaa waat ni kuy xaar kuy ñoom buñ toogoon di xaar ku leen tooñ ñu jàpp la. Duñ jàpp nit.
Dëgg la, kenn tooñu leen.
Parce que ñi leen opposé duñ leen tooñ. Ñoom it nag loolu lañ xam ba tax ñu ne kuñ xool kanamam ci écran rek bu nu neexul nañ ko jàppee.
Waaw.
Nañ toll foofu. Léegi nag bu réew yeggee foofu, waa réew ma teel koo xam. Bénéfice la ci ñett.
Ban ak ban?
Bénéfice la ci ñi joxe seenum réew te bëggoon ku leen ko téel ci loxo yu baax. Bénéfice la ci ñoom ci seenu teel a yeewu ci ne ñoom kat dañoo gëlëmoon. Bénéfice la ci ña yor réew ma. Ñu teel a xam ne nit ñi kenn mun leen nax. Waaye bénéfice la ci ndaw ña war a juddu ëllëg. Wala ñu juddu ba pare gis ni am na ñu leen mag ñoo xam ne bi ñu gisee lu baaxul taxaw nañ ne lii baaxul, d'accorduma. Am na ñu bëgg a wax baaxul de. Waaye ñemewuñoo wax baaxul. Ba ragal ñoo wax baaxul pour dañoo ragal. Dañoo log. Log nag ñetti mbir la. Dangaa logoon ci nguur gi fi nekkoon. Benn. Mbaa nguur gi xamal la. Loo xam ne boo ko waxee mu wax gone yi ñu wax ko. Tax laa ragal. Ñetteel bi mooy yow kat jàpp nga ni saagay gone yii ci mbedd yi gone yi Pastef fii daf laa war a tax. Ba xam nga ni père mi ñi ko doon saaga saagaatuñ ko.
Waaw.
Ay kër lañ koy may.
Dañ koy tàccu léegi.
Léegi dañ koy tàccu.
Xamul tax?
Waaw.
Kiy wax te Yàlla tax. Yàllaa koy awu. Yaay ustaas bi Yàllaa ne woon boo doxee jëm ci man ma daw jëm ci yow. Daw la wax. Mu ne nga daw jëm ci man ma naaw kar la. Père Yàlla rek la doon waxal, moo tax Yàlla teel koo fayee saagakat yi mujj di ko tàccu.
Cey waa jile.
Te am na mag ñu toll ni moom.
Moom mii yëgul dara ci nguur gi. Wax nga ko léegi, bu ko neexoon tëdd këram parce que Yàlla nga koy teral. Am na ñu toll ni moom nguur gi xoj leen ñu war a wax noppi. Parce que am na lu ñuy moytu mbaa ñu am lu ñuy ragal. Ñaari nag warul jaam moytoog ragal. Jaam du moytu lu dul dogal bu jóge ci Yàlla.
Waaw.
Jaam du ragal ku dul Yàlla.
Parce que
Loolu dëgg la.
Léegi nag ñii ñu nekkal nag dafa am lu ñu umpale woon te ñoom it muy bëgg a leer ci seen bopp. Dañoo umpale woon ni nit ñi jóg nañ, yeewu nañ. Ñoom dañoo jàpp ni nit ñaa ngi nelaw ba tey, waaye ci weer yu néew yëg nañ ni nit ñi yeewu nañ. Parce que léegi koo waxal danaan la ñii dañoo mënul.
Xam nañ ko léegi.
Ñoom it xam nañ ni nit ñi xam nañ ni ñoom mënuñu.
Waaw, que prison la ñu mottali ko.
Waaw.
Ay surtout prison garaawul. Xam nga ban prison moo garaaw? Bi nga tooñ. Serigne Touba def na ci loxoy tubaab yi lu ëpp 30 at.
Wallaay ndeysaan. Ki tooñ rek.
Kilifa gi ma jógee ci moom léegi nee na ma Serigne Touba biñ koy yóbbu Mauritanie, dañ ko doon yóbbu pour complexe dal ko ci nit yu weexee naar yi pour bu àggee jébbalu ci ñoom. Ki ma doon waxal léegi sëtub Serigne Touba la.
Ak xam-xam fi mu toll woon ci ñoom, waaw, ak xam-xam fi mu toll woon.
Pour bu yeggee jébbalu ci ñoom ak fi xam-xam tolloon ci naar yi, mu yegg contraire bi am.
Waaw.
Ñoom ñu wàññi ko di ñoom nit ñu weex ñi di jébbalu Serigne Touba. Maam Alaaji Malick bi muy wër Sénégal di fi samp ay zawiya, booba fu zawiya jekk, xam nga lu fa tubaab bi xalaatoon? Tabax fa bureau, def fa kilim di fa noppaloo. Moom Alaaji fu tubaab bi xalaat tabax bureau, mu samp fa daara dafa jàngale Alxuraan, baatu Yàlla di fa jib.
Nga taxit zawiya yaa ngi ca biir centre ville.
Waaw, mag ñooñu xeex ak tubaab bi ba am ndam ci kaw tubaab bi. Tubaab bi def fi lu ne. Ba xam nga ne mag ñooñu bu leen tubaab bi faagaagaloon, ñun ñi duñu ñëw.
Dëgg la.
Suñuy maam dañuy booti tubaab.
Dëgg la.
Tey benn yenn ñaari politiciens ñëw, benn bi ne ci benn bi nga xam ne moom kenn falu ko, nit ak ko nommé rek.
Waaw.
Taxaw na kenn du wax.
Fu mu ko teg?
Ci Sénégal.
Waaw. Ci Sénégal gi nga wax.
Ci Sénégal gii.
Kooku ñu ngi ciy ñëw léegi, ñu ngi ciy ñëw.
Ci Sénégal gii.
Laay.
Léegi ñiy wax ne la daañu wax te duñu wax gatsa gatsa.
Waaw kay.
Daañu wax te duñu saaga kilifa. Daañu wax te duñu xotti wor ma nit. Daañu wax te duñu wax ci nit. Daañu wax lu jëm ci réew mi ak intérêt réew mi ak ni ngeen yore réew mi te yéen a yor suñu koom. Nga ne kon ku wax gu ñaafee ma yóbbu la kaso, ku wax alku ma yóbbu la kaso.
Moo tax gars yi dañuy wax ba teppeeku.
Loolu rek nañu yóbboo Moustapha Diakhaté kaso.
Kese.
Oui.
Mu dugg diñ génn diñ.
Waaye li ci neex mooy dugginam ak génnam.
Waaw.
Bu njëkk ba bi muy dugg dafa yëgoon ni dañ koo tooñ, mu dugg toog xaar Yàlla àtte, Yàlla àtte. Ñaareel bi mu yëgaan ni dañ koo tooñ, mu dugg toog xaar Yàlla àtte, Yàlla àtte. Xoolal mag mu toll nii ni moom, mu dugg kaso du génn, doo dégg ñu ne baaraamam ma ngay metti.
Macha Allah.
Jàmm du fa dara.
Cey bu tooñoon.
Macha Allah.
Bu tooñoon Yàlla da ko fay fekk ki nattu.
Maa la ko wax.
Dëgg la. Waaw, da koy fekk nattu.
Waaw, ak leer.
Bu tooñoon Yàlla da ko fay fekk ki nattu.
Sigil nañu de. Rusoowul kenn de.
Teg ko lu metti.
Waaw.
Wallahi.
Ni ko newoo ci dëgg.
Parce que Yàlla noonu lay séddalee. Moo tax la sëñ Mbay Jaxate waxoon moo dikkaat ci moom, maamam ja moo doon bindkat bu mag ba.
Waaw.
Dina woon te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jàll ko mbaa tamit ku muy baal. Mu ne te sax dalaa wóolu ba jox la yan ba, boo ko muñee borom bi ñëw musal la.
Rek.
Wallaay sama musal na ko.
Wax na dëgg. Wallaay ndeysaan.
Ay faal.
Xoolal bi mu génnee message am bi, dafa génn dëgg rek.
Ci laa ñëw.
Waaw. Dëgg rek.
Lan la Sëñ Tuubaa doon xeex?
Dëgg.
Dëgg rek.
Moom Alaaji Maalik lu mu doon xeex?
Dëgg rek.
Seen wasila Seydunaa Muhammad lu mu doon xeex?
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg rek.
Maam Limaamu Laay ca Yoof.
Dëgg.
Maam Maodo.
Waaw, ñoom
Baye Ñas. Dëgg rek lañ doon xeex.
Wallaay ndeysaan.
Moom mu génn dëgg rek. Newul li ngeen ma def de, wala yéen ñi ma seet si jërëjëf, wala jërëjëf ñi ci biir, dañuy déedéet, dëgg rek.
Moo tax du kontaan.
Te am na grandeur bu xawee def njuumte dina reconnaître loolu ne maa ngi jégalu.
Mais kilifa la.
Waaw.
Kilifa la.
Kilifa la.
Loolu.